Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaara, jëmee ko ci sayxu suyooxi, sëriñ ab sëriñ si ci jamono jiinu nekk, muy Sëriñ Seydi Muxtaar Mbakke mi nga xaye moo toog ci buntu kër Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam ñi, gannaaw ba mu toogee ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbakke moom Xaadimu Rasul. Di ko ñaanal bu baax Mbakke fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba naal yi mu naala liggéeyal maamam ci toolu diine lislaam mu def ko ni mu ko bëggee te lépp nu ànd koog moom. Noonu la nu siyaaree jëwriñam Cheikh Mamadou Muntaqa Mbakke mu Cheikh Mamadou Bachir, di ko ñaanal li nu ñaanal magam di sëriñam. Noonu la nu siyaaree Sëriñ Sidi Mbakke, xalifatu Sëriñ Abdou Lahad moom Cheikh Ahmad Bamba, mi nga xam ne mooy sëriñam sama sëriñ di Sëriñ Abdou Lahad Cissé, mi nga xam ne bis ni ki tey Sëriñ Sidi Mbakke moom la yaakaar àddina ak àllaaxira, ndax Sëñ Abdou Lahad la ko Sëñ Mor tudde ba noppi jox ko ko, te tey mooy Sëñ Abdou Lahad. Yàlla na ko fi sun borom bàyyi. Di siyaare mbooleem njabootuk Sëriñ Touba gépp, bàyyi wuñu kenn nag, ndax bu ñu tuddee ñooñu rek mën nañ ne tudd nañ njabootuk Sëriñ Touba gépp. Noonu lañu siyaaree Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi toog ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, gannaaw ba mu toogee ci buntu kër Sëriñ Momadou Falilou Fall mi nga xam ne muy Sëñ Mourou Moussa Fall mi jëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu di ko ñaanal bu baax sunu borom bàyyil nu ko fi ba yéene yi muy yéene liggéeyal maamam ci toolu diine lislaam mu def ko nam ko bëggee te lépp nu ànd koog moom. Noonu la nu siyaare mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, rawatina njabootuk Sëriñ Assane, Sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne njaboot gaa ngi nii toog ci biir tànt bi, njabootuk Sëñ Amdi Moodu Mbenda ñi ngi toog ci biir tànt bi, njabootuk Sëñ Fallilu Fall moom Sëñ Moodu Aminta ñi ngi toog ci tànt bi, ak ñeneen ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare mboolem bokki jullit yépp nag ci kilifteefu sunu sang, sunu sëriñ, Sëñ Abdou Lahad Cissé mi nga xam ne moo toog ci buntu kër Sëriñ Mor Mbay Cissé. Nuy ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool te mu ànd ko wér, sunu borom musal ko ci mépp ndok saahir ak baatin, ak rakkam Sëriñ Souhaïbou ak Sëñ Aliou Cissé ak mboolem njaboot gi yépp, muy góor ak jigéen, ak mboolem nun taalibe yi yépp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di leen jaajëfal itam nag ci coono yi ak jamono ju xat ji, te teewul kenn ku nekk bàyyi langam la fekkoon lépp ñëw fii ngir jëmmi Sëñ Mor Mbay Cissé ak jëmmi Sëñ Abdou Lahad ak jëmmi njabootuk Sëñ Mor Mbay Cissé gépp. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di leen ndokkeel, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare préfet bu baax, préfet Ndour, di ko ñaanal ak ñi mu àndal ñëpp, mboolem service yi mu àndal ñëpp, ak mboolem délégation yi nga xam ne teew nañ fi yëpp. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen baal, di am mbégte mu baax ci taxaw gi ngeen taxaw fii, ndax nun sunu tey ak sunu ëllëg daa weesuwut jëmmi Sëñ Mor Mbay Cissé. Kon képp koo xam ne bisub Sëñ Mor jaral na la nga bàyyi la nga doon def ba ñëw ci, na nga xam ne kat nun yëg nañ la, am nañ la fun la teg. Waaye bisub Sëñ Mor nag kum jëralut, bu yeboo nga xëyee jëraloonu. Waaw, loolu na leer, na leer nañ. Nun Sëñ Mor rek lan am. Ku mu jaral jaral nga no, kum jëralut jëraloonu. Loolu na leer. Man nag maay wax ak yéen tey nag, jamono dafa yàgg lool ba ay melo bari, moo tax ay melo daa bari. Waaye kon dana am lu ma wax, waaye déedéet, du ma ko wax, dama koy bàyyi noonu rek ci biir. Bisab wax ko dana jot, su boobaa dees na ko wax. Ki nga xam ne nag moo fi moo tax nu daje fi tey di Sëriñ Mor Mbay Cissé, di doomi Sëriñ Ndiassé Cissé, te mu gën a siiw ci Ibrahima Cissé. Kooku mooy jëmm ji nga xam ne Touba al Mahrousa geenu ne mooy ko fa jëkk a tari alxuraan ci digalul Sëñ Touba. Ki jëkk a tari alxuraan Touba ci ndigalal Sëriñ Touba ba Sëñ Touba yi gor Touba mooy way juru Sëñ Mor Mbay Cissé mii di baami Sëriñ Abdou Lahad Cissé mii ak rakkam yi. Kooku mooy.
Mooy sëñ Njaase Siise. Ibrahima Siise la tudd, waaye sëñ Tuubaa ko doon wax Njaase sama kaang mi, Njaase sama kaang mi. Waaye moom it mu doonoon ko bëgg sëñ Tuubaa. Daana toog fi sëriñ Tuubaa, moom maam Njaase way juru sëñ Mor, ba mu yàgg mu ne gees sëñ Tuubaa ne ko: "Am Mbàkke, matunu la ay taalibe, waaye noo fi nekk. Mbàkke, matunu la ay taalibe, waaye nag noo fi nekk." Toog na fii Sëriñ Tuubaa di xalaat baaxut Sëriñ Tuubaa, ba mujj mu mel ne ku nekkatul àdduna, mel ni nekkatu fi. Sëñ Tuubaa xam ne kii mi ngi bëgg a sar, mi ngi bëgg a jàll. Sëñ Tuubaa geesu ko ne ko: "Njaase," gëddu ko. Maam Njaase dal di wuyu Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko: "Njaase," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Loolu ngay xalaat mi ngi mel ne nga tàllal sa baaraam bëgg a laal asamaan. Loolu ngay xalaat di sama baax gii mooy mi ngi mel ne nga tàllal sa baaraam bëgg a laal asamaan, doo ko jot. Baaraam boo ko tàllalee du àgg ci asamaan." Te maam Njaase di wàlli yu kaamil, di murid saadix, di haalim, di habit, di saadix, di haafis. Teel a man alxuraan lool, ndax ñoom alxuraan lañ baaxoo, ndax fa ñu jógee gàddaaye fa di dox di dox ba agsi fii tey sori na lool. Ma nga ca wetu Madinatu Munawwara, mooy Xubaa. Xubaa fa la maami sëñ Mor Mbay Siise, foofa lañ gàddaaye, foofaa doonoon seen dëkk, te fa la yonent bi salaa salaam njëkk a tabax jàkka, mooy Xubaa. Wolof nag day yàq baat, wolof day yàq baat, ndax ñu bari fi mu ne ci wolof yi Daarul Muxti, Daaru Musti la ñuy wax. Musti moom kenn xamul lu mu, duñ wax mukk Daarul Muxti, Musti la ñuy wax. Daarul Mannaan duñ wax Daarul Mannaan, Daaru Marnaan la ñuy wax. Daaru Marnaan amut, Daarul Mannaan la. Daarul Minan, ñu bari Daaru Minam la ñuy wax. Minam, Minam kenn xamut lu mu. Wolof day yàq baat. Yàq googu moo dem ba ci Xubaa. Xubaa moom la ñuy wax xube, ñoom fu ñu sanc tudde ko xube, waaye xube joo dégg Xubaa la tudd. Muy jecce Jolof ak ji fii ci Bawal ak jeneen ju mën a doon, foo dégg Xubaa rek xamal ne ñoom ñoo ko moom, ndax ma nga jógee ca xube, ma nga jógee ca Xubaa googee wolof li ko yàq naan ko xube. Fa la yoon bi salaa salaam jëkkat tabax masjidu Xubaa, foofa lañ jóge. Soo demee ci mbindum Serigne Moussa Ka, ma ngay wax naan Mbàkke ak Mbusoobe xube lañ xamante, seen maam yu baaxee foofa lañ dencantee. La ko waral, seen maam ji Amath Ali moo ñëw di laaj rakkam ji Bukar Ali. Mu taw ca guddi mu taxaw di jàng, di wër yëpp ak téere yaak ñay jàng, ba bët setee ñu fekk daraam tuuyul, ñu xam ne kii am nay karaama sooyul. Sëriñ xubee ko teye may ko doomam maam Xujji Siise ngir jusul moroomam. Kon Mbàkke ak Mbusoobe suñu amee ak bokk, seen ak bokk ma nga tàmbalee ci xube maami sëñ Mor Mbay Siise mi waral suñu bis bii. Amath Ali Bousso ba mu jógee di wër rakkam Bukar Ali, ñu mbokk ndey ak baay. Bukar Ali nekk xube di fa jàng alquran ak xam-xam, magam di ko wër ba agsi fa ànd ak ay dongo. Ba mu ñëwee ñu dalal ko ci pénc ma. Bañ demee ba guddi gi xaaj, Yàlla dogal asamaan sebbi, mu falaana taw ba asamaan set, amuñu fuñ ko fat. Waaye Amath Ali Bousso di wër téere yeeg ñi mu àndal di jàng alxuraan, di leen tari, di wër ba asamaan set, lim àndal dara tooyu ci, na mu ko doon wëre na la ko ndox ma wëre. Te mag ñi nag seen doom ju jigéen daawuñu ko maye ngir alal, bokkut ak léegi. Léegi la ñuy jaay seeni doom di ci laaj ay millions ak i milliards, loo leen jox ci alal xeeb nañ ko. Waaye mag ñi ñoom lu baax lañ daan jaaye seen doom ju jigéen, te lu baax loolee moo fi dund ba bésëb tey jii. Lu baax loolee moo fi dund ba bésëb tey. Sëñ xube dal di xam ni ku baax ngi nii, dal di yëkkati doomam ju jigéen soxna Xujje Siise jox ko Amath Ali Bousso, may ko ko muy soxnaam. Mu am ca benn doom bu jigéen mu tudd soxna Bousso. Mu mat a dem kër, ñu jox ko Mama Aram Mbàkke. Mama Aram am ca ñaari doom yu góor, Ahmadou moom soxna Bousso ak Sare moom soxna Bousso, wala Sahid moom soxna Bousso, lu la ci soob. Ahmadou moom soxna Bousso moo jur soxna Astawaalo, mu jur soxna Jaara Bousso, way jur Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi. Kon Siise, yéen lu fi baax yéen a ko meññ, mosuleen a dellu gannaaw ci lenn. Mën nañ koo topp ba dem ci Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay sërif ngeen ci umman wa aban, ndey ak baay, yaari wet yépp. Moo tax seeni jikko mate na ko sëkk, jëf yi mate na ko, melo yi mate na ko. Ci lu baax ci ngeen ma sa nekk ci jamono yu nekk, ci saayir ak ci baatin. Maam Njaase moom yi nag, bi sëñ Tuubaa gor Tuubaa la dem jaayante ak sëriñ bi, Fekk ko Touba. Nañ bàyyi njaareem, déedéet, njaareem yàggut, loolu njuumte la. Mooy way juru sëñ Mor. Touba la jaayanteeg sëñ Touba bi sëñ bi gor Touba. Ba mu demee ba jaayanteeg sëriñ bi, ba sëriñ bi nangul ko, sëñ Touba laaj ko ne ko noo def ci téere bu mag bi? Maam Ndiasse ne ko dama koo man lool ba defee ne ku dul man maa la ko dàq. Mu ne ko kon demal bind ab kaamil indil ma. Te sëñ Tuubaa bi mu ne ko noo def ak téere bu mag bi, daf ko ne daa koo man lool ba defee ne Mbakke ku dul man maa la ko dàq. Sëñ Tuubaa ne ko Njaase, mu ne ko Mbakke, mu ne ko alquran ak addis ak manaafihu dunya wala axirati, fëgg dënnam moom sëñ Tuubaa ne ko lii lii maa leen moom, alquran ak addis ak njëriñal addina ak alaxira. Sëñ Tuubaa fëgg dënnam ne ko maa ko moom, lii ñeel na ma. Demal bind kaamil indil ma. Maam Njaase delluwaat ba Afe ca wetu Kébémer, boobu foofu lañ ne mooy Afe Njooñi. Mu bind fa kaamilu alquran ba mu àgg, ñëw jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko soo ma saa bind alquran noo koy def? Mu ne ko moom lay dunde. Kaamil bu ma bind wecc ko ci 3 dërëm, jënd ci ab dund ak njabootu kër gi seen koddaay ak lépp, wut ci kayit, tàmbaliwaat di bind. Balaa dund bee jeex ma bindaat beneen kaamil. Alquran mooy sama dund. Ci la sëñ Tuubaa nag bi maam Ndiasse bindee kaamil bi mu ko wax ba andi ko, mu ne ko wet googee nga féete, ku la fa gën a jege, ku la fa gën a jege ci sama fere yi. Loolu nag bu la ko sëñ bi waxee mooy seexam yi. Mu ne ko sëñ Masamba Diop Samb moo ma fa gën a jege. Sëñ Tuubaa bind leetar nuyu sëñ Masamba Diop Samb ba noppi ne ko teralal ma Ndiasse moom yi, lem bataaxel ba jox ko maam Ndiasse, ne ko yox ko sëñ Masamba Diop Samb te jox ko kaamil bi. Maam Ndiasse dem nuyu ak sëñ Masamba Diop Samb, jot li ko ndigalal sëñ Tuubaa, jox ko itam kaamil bi, waaye jox ko bataaxel ba mu ubbi ko jàng ko ba noppi, daldi dem ubbi gaalam waññi ci 500 dërëm ci xaalisu ngordo, teg ci loxol maam Ndiasse. Yëkkatiwaat kaamil bi ne ko alxuraan ji ak li muy bari lépp may naa la ko, ñaari baat yi sëñ Bàmba bind mu jëm si ci man moo ma gënal, mayaat naa la sëb kaamil. Mu dellu siwaat nag Touba, fekk fi sëñ Touba. Sëñ bi ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko doo def, gis nga Masamba Diop Samb? Mu ne ko gis naa ko. Mu ne ko moom day jox na ma 500 dërëm ci gurdu, joxaat na ma sama téere. Sëñ Tuubaa ne ko la ma la ne leboon man nga ko, waaye moomoo ko, loolu laa lay won, daje nga ak boroom. Loo daan jaayee 300 di ko ko wecci ko, tey nga am ci 500 jotaat ci sa téere, da ngaa taseeg boroom. Waaye Njaase, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Njaase, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Njaase, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal nañ la ci alxuraan loo xam ne soo ko yàqul ci kanam tuuti nga di ci jariñu, di ci jariñe. Fekk sëñ Masamba Mbàkke bàcc ant jéebu ma nga fa toog. Sëñ Masamba tontu sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke du ko mën a yàq de. Loolee sëñ Tuubaa waxoon nag ne ko defal naa la ko ci loola, mooy jëmmi sëñ Mor Mbay Siise mi waral suñu jotaay bi. Jëmm la woon joo xam ne garab la goo xam ne gu sedd ker la, tey meññ ay doom yoo xam ne du am joxooy, du am ab saal ci biir, mu di la ko rotalal dox sa digganteeg naaj bi ba noppi di la reggal, doon njariñal kese. Kooku mooy sëñ Mor Mbay Siise. Soxna Marema Gajaga mooy waajuram wu jigéen, nga xam ne kañu ko tudde soxna Marema Jaxate Sala dëkk wërsëg mooy bàjjanam, ñuy waa Ndoob, yàgg lool ci alxuraan, ci saayir ak ci baatin. Bi sëñ Tuubaa ñëwee njaarim ci la sësin di 1912, ci déwén sa di al sësin la ñu andi soxna Mariama fii ci digale sëñ Tuubaa, jox ko maam Ndiasse Siise. Ci déwén sa di bal sësin di 1914, sëñ Mor Mbay Siise gane addina ci kër gii doon kër baayam goo xam ne sëñ Tuubaa joxoon ndigal sëñ Balla Coro mu rëddal kër gii maam Ndiasse, mu nekk fi ngir mu di fi jàngale alxuraan ci saayir ak ci baatin. Kon kii mooy sëñ Mor Mbay Siise ci gàttal, ndax suñu dee wax ci jëmmi sëñ Mor Mbay Siise, Lool mën naa sori lool itam, te kenn du ca mën a dindi lenn, ndax man moo ma defal lépp, lépp moo ma ko defal, lépp moo ma ko defal. Fi laa defee lépp fii. Kon am na ci yoo xam ne jërul di ma wax, déedéet. Ab taalibe laa, ab dongo laa, ab murid laa, waaye am naa lu may bañ de. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.